Mbokku internet yi, ni ñu leen ko waxee, ah, yéen a ngi ci fête de la musique bi tey le 21 yem ak lundi. Le grand DJ ngeen jàkkaar lool, du ñu leen ko présenté. Grand, tey ñi ngi ci nuyu nan la.
Si fi ñëw war a ñëw bari na, maa ngi lay fay. Di kontaan, di siyaar. Dañoo bëggoon def lu rafet rek.
Ndeysaan.
Mais xam nga, def lu rafet. Bëgg artistes yëpp jouer. Bëgg am artistes yi nga xam ne amuñu chance, ñu may leen chance. Ñi nga xam ne dañoo confirmer tam, ñu confirmer ndoo ak ñoom. Ñu daal di leen indi. Mais dafa am ay artistes yoo xam ne dañoo am particularité. Ibra Nadio, dañoo dégg ni day jouer live. Te ñun mosuñoo gis live am.
Ah bon?
Ñu tegal ko scène, tegal ko son, tegal ko lumière. Ne ko ñëwal ñu xool.
Ak scène bi, grand.
Lépp dañ ko tegal pour ne ko ñëwal ñu xool.
Ñëwal ñu xool.
Bu fekkee jàll na. Ay yeneen affaire la ñuy def ak moom. Di xaar Sidi Diop. Carlou D ngi noonu di jàll. Di xaar ñoom DJ Awadi. Di xaar ñoom Matador. Di xaar ñoom Xuman. Bëgg a def loo xam ni Parcelle da ciy bëgg, artistes yëpp dañ ciy bëgg. Et puis indi DJ G-Bass. Gars yi gëj nañ ko gis, indi DJ Nova. Gars yëpp ñëw ñu bëggee. On dit qu'on fête la musique. La musique dafay traverser ay moments yu difficile. Spectacle yu toll yu mag yu toll nii gëj fi am. Ñu indi spectacle yu mag yu toll nii pour wane ni affaire bi mën na nekk fii quoi.
Mais grand, macha Allah, nga yàgg ci ak sa expérience, boo doon wax lan lan ci war a dolli pour mu gën a jëm ci kanam musique?
Cere ñeex rek lañ ci dolli.
Ah.
Cere ñeex rek lañ ci dolli.
Foog ñu dolli ñeex.
Ñeex. Faut que le gouvernement joue sa partition.
Surtout ça.
Faut que le ministère de la culture joue sa partition. Lii dañu dem waxtaanee ko ak ministère de la culture. Ñoom ñu jàpp si, waxtaanee ko ak commune bu Parcelles, monsieur le maire Moussa Sy mu jàpp ci, waxtaan ci ak Bass Sonko mu jàpp ci, ñëw teg matériel am gratuitement may ko Parcelles. Xam nga.
Ndeysaan, waaw.
Ñu li ci des, frais yi ci des, ñu góorgóorlu ci.
Ngeen góorgóorlu.
Xam nga, macha Allah quoi.
Mais grand, duñ la téye lu bari, mais noo gisee showbizu léegi entre Sidi Diop, Wally, yeneen boy yi? Boo amoon loo leen di wax, c'est parce que conseil bi ñoom dinañ ko soxla.
Yëf yi géej la. Tànk naan mu des, sangu mu des, tuur mu des, galaxndiku mu des, pacax pacax mu des.
Mu des.
Kenn mënu koo jeexal.
Kon coow li noonu la war a demee.
Coow li jaru ko.
Waaw, surtout ça.
Coow li jaru ko.
Nun war a def.
Ku ne xam na yaay kan.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, kon nag baax na.
Ok nag dégg na ayca le grand DJ.